Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër sëñ Mamadou Mourtada di wax ci turu Bennoo Naatal Touba. Bennoo Naatal Touba nag, suñ koy wax, mooy ñi nga xam ne si ne moom la sëriñ Muntaxa jox liggéey bi, mooy lépp loo xam ne si ne day naatal bërëb bu sell boobu di université ba, moom lañ leen jox. Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir mooy jëwriñ ji, ginnaaw bi mu jiitalee sëñ Modou Mourtada. Ñu nekk fii ci këram nag tey, gannaaw ba ñu jógee ci kër sëñ Moustapha, ñu déglu kon sëñ Fallu moom sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, porte-parole Bennoo Naatal Touba.
Liggéey bi nag mi ngi soso ci mbooloo moo xam ne dañ ko tudde Bennoo Naatal Touba. Loolu nag day mbir mu kiimaane, ndax xel mënoon na koo jàpp, waaye dafa mel ne li ma wax léegi rek, muy liggéeyub sëriñ bi, li ci nekk day mel da ko ëmb ci xët boo xam ne fekk muriwu ko rek kenn du mën a xam lu mu doon. Jëmmi muy garab ya fa nekk, moom la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu ànd kook ña fa nekk bañ wan ñu plan yi bañ mën koo defar. Jëmbat garab nag, fi garab sosoo bokk na ci muy Touba. Touba garab loo xam goo xam ne sunu borom moo ko jëmbat ci loxoom, ci digg àjjana la nekk. Mboolem banqaas yi garab ga, kenn ku ne sa kërug àjjana banqaas da koy tiim boo xam ne ci garabug Touba la sosoo. Jëmmi njëriñul jëmbat garab nag, ku dem ci lislaam, bokk na ci xare yi sax, bu ko sallallahu alayhi wa sallam mësaan a digle, garab gu tooy kenn dawu ko dagg. Kon loolu lépp ci njariñul garab la ak wàccuwaay bu ko lislaam jox, muy lu am solo loo xam ne mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Bokk na ci njariñul garab it, képp ku jëmbat garab ngir Yàlla, sàkku ci tuyaaba, picc mu ca lekk wala nit ku dox ba sonn noppalu ca, dañ la ciy bindal yoolub sarax. Bokk na ci jëf yi nga xam ne bu nit ki faatoo it, loolu day des mu doon aw yiwam woo xam ne dañ ko cay fay, mu di ko fekk fa mu nekk. Kon la bu doon loolu dong doy na sëkk. Bi nga xamee ne nag ndigalu sëriñ bi jug na ci, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, te moom muy kenn ci noonu nga xam ne lépp lu mu nekk rek des caa war a nekk ak moom ngir suñ diggante ak moom. Bu fekkoon waajur gi kese la rek, liñ seq mat na lool. Bi mu doonee Sëriñ Tuubaa nag dafa gën a rëyite, ndax mbir mu ne buñ koy tudd, ke tax ñu koy tudd moo koy rëyal, moo koy tuutal. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa nag, bépp taalibe boo xam ne Yàlla dogal na ñu wooy la ci, kooku moom bëgg nañ laa dimbale. Ndax danaa ci nettali xissa bu gàtt rek boo xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké dafa wax ne dafa am bis mu dox ci armeel yi ba tolloog benn barabu kenn ci kilifa yi. Nee na barab bi xar ci digg bi, bi mu waxtaan, nee na mu jóg di waxtaan ak moom ci biir gént gi, di ko laaj lu bari ba agsi ci lan moo ëpp njariñ fii ngeen nekk ci barsàq. Mu ne ko fii de dara ëpp fi njariñ jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, fànn gu ne kenn ku ci nekk am na foofu mën a jàppe, ndax bokk na ci bayit wu ko Sëriñ Bay Jaxate wax, daf ko wax ne ko: yi gaay ngi di la dawal, yi gaay ngi di la bindal, yi gaay ngi di la duyal sa mbànd yi ak a dawal. Daane ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne, ngir yow dangaa defal lu ne yonent bi ak sang bi. Toolam ba daana defi mbooy te yaa ko tàggaleeki mbooy, yaa dikk bay ko mbay mu nooy, yow ak sa goppub sunna bi. Waxaat feneen daane koo xam ne jox na la liggéey, yow nga jagal booba liggéey, mu daldi lay dolli liggéey te dolli lay te jox la ay liggéeyukaay. Kon Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko moom, képp ku koy def waroo tekki sag laxasaay, dangaa war di takku saa su ne. Waaw, liggéey bi nag nii mu demee mooy ay garab la yoo xam ne dañ koy jëmbat ci biir université bi ngir ña fay nekk lool gën a noppale ci ñoom, ba noppi doon lu munta ñàkk ci seenu dund. Moo waral bañ ko yëkkatee, bañ demee ci sëriñ bi it, da ci daal di joxe ndigal. Ndigal loole nag lañ topp. Sëñ Moustapha Cheikh Abdoul Khadir mooy ki nga xam ne mooy jawriñ ji, waaye jawriñ ju ne dafa sàkkaat yeneen jawriñ ci biir ngir liggéey bi gën a mën a dox nañ ko bëggee. Ba tax ne kon ñu ngi ci soññ mboolem koo xam ne daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor na la, ndax sëriñ bi moom liggéey bi dafa yaatu, ñenn ñu nekk ak waar wañ cay bay, waaye la am solo mooy sellal jëf gi rek, ndax moom doonul ku ñu mën a nax, doonul ku ñu mën a këf. Kenn ku ci nekk rek boo dikkee na nga dikkee rek noonu la lay doyale.
Kon nag mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew te liggéeyal sëriñ bi ñor la, lii moom ndigal la loo xam ne ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko, ndax moo digle woon jàngukaay bi, te it ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha lañ ko tàmbalee. Ñu ngi ñaan mu sottee ci loxoom te ñu ànd koog moom ak mboolem koo xam ne jàpp nga ci, ci yéene ak ci jëf ak ci wax ak ci xalaat. Ñu ngi la ciy woo tey soññ ñëpp di tàmbalee ko suñu bopp, ndax fas nañu yéene jëf ji moom duñ yem ci waxi kese rek, ñoo ci jiitu ci jëf. Ku dikk fekk ñu ca, ku dem bàyyi ñu ca, waaye fasuñu yéene dellu gannaaw, fasuñu yéene tekk suñu laxasaay. Doonu liggéey boo xam ne it dañ koy def ngir wujjante kenn, day loo xam ne xëy na xët woowu day wu sëriñ bi dencoon rek, Yàlla def ko tawfeex si Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Khadre, ànd ko ñi mu ko àndal. Waaye moom kenn ku ci nekk daal fa nga jàpp te fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ñaan Yàlla yow it defal la ci ndam ba foo ca bëgg a àgg rek nga àgg ko ci. Tam doon liggéey boo xam ne ñëpp dañ cey jàpp ngir njariñ li daal bari na te kenn mënu koo lim. Ndax barki démb rek dem naa ci Sëriñ Muntaxa, wax naa ko liggéey bi ni mu demee, ba mu rafetlu ko lool, ba ne xam na ne moom lépp luñ ciy jëf pësteef rek a tax ñu di ko def. Te loolu nag lu ñu ngi koy ñaan, ñaan nañ ko mu ñaanal ñu mu doon naataange joo xam ne bekkoor du ci topp mukk. Képp ku ci jëmbat, ku ci def saw ñaqit, maa ngi ñaan Yàlla bekkoor tuxu ci yow faw ak sa njaboot ci daraje Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne liggéeyal ko rek moo nu fi bàyyi. Yàlla na nu Yàlla dimbale, may nu fan yu gudd yu ànd ak wërsëg yu lew, te lépp ñu mën koo delloo ci sëriñ bi ak akub liggéeyam, ba nga xam ne sas wii Sëriñ Muntaxa sas te wax ñëpp ne bu mu laal suuf, Yàlla bu mu laale suuf ci noonu ak bépp taalibe bi, barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon nag léegi dañ leen di leeral rek ñenn ñi nga xamante ni ñoo ñuy représenté ci bërëb yi nga xam ne moom lañ jotagun am. Ñoo nga xam ne ku mel ne bu dee Touba, Abdou Sow moom moo fi nekk. Numéro téléphone di 77 570 67 81. Sëñ Thierno Sow mii mu Daaru Xuddos, moom it moo topp ci sëñ Abdou Sow. Waaw, moom numéro am di 77 427 59 56. Bu dee Dakar, Mballo Fall, station Total bi nekk ci rond-point Case bi, moom it ñoom ñoo nekk Ndakaaru. Numéro téléphone di 77 531 08 95. Ba tey soxna Kiné Niang Géejawaay, moom it numéro téléphone di 77 630 76 03. Bu dee Mbour, Cheikh Ndiaye, 77 647 51 84 mooy numéro, moom mooy numéro am. Ak soxna Fat Seck, soxnaam moom it ci njiit yi la bokk. Ba tey Dakar am na ku ñuy wax soxna Ami Collé Mbeng, nekk Dakar Plateau, moom 77 555 99, 555 99 08, loolu mooy numéro am. Ak ku ñuy wax Serigne Khadim Faye, moom it nekk Parcelle, moom 77 643 06 93. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoo jotagu naa. Bu dee Louga it, ku ñuy wax ji liggéey moo fa nekk. Kon ñii nag li boo gisee ñu leen jox numéro yi, dañuy bëgg képp koo xamante ni dox nga ba dajeeg ñoom, ñu wax la lépp lu jëm ci ne Bennoo Naatal Touba. Rek nga xam ne ci ñooy ci ñoom ñooy coordonnateur yi nga xam ne ci jëwriñ yi leen bokk. Bu dee Italie nag, dinaa ci taxaw tuuti ndax xam nañ seen pësteef, xam seen yéene ñoom ñëpp waa bitim réew ci liggéeyal Serigne Touba. Moom ku ñuy wax Serigne Mbaye Niang, dëkk nekk dëkk bu ñuy wax Karawaajo ci Bergamo, moom moo fay représentant Bennoo Naatal Touba. Ñu ngi ñaan it daayira bu mu ñëw ak bépp taalibe boo xamante ne gis na la, lépp loo xamante ne wax na la ko, nga xam ne mbooloo mi mooy mbooloo mi ñoo la ko wax, moom moo ñu fa nekkal. Téléphone mooy 388 86 30 862. Bu dee dëkk bu ñuy wax Bologne, Serif Dieng nekk dëkk bu ñuy wax Cento, nekk ci Ferrara, Cento Ferrara ci région Bologne, moom it numéro bi nekk 348 60 28 211. Boo demee Milan it, ku ñuy wax Mortala Kane, moom numéro téléphone moom Mortala Kane 348 60 82 211. Waaw, loolu mooy numéro Serif Dieng. Numéro Mortala Kane di 349 08 87 702, boobu mooy Mortala Kane. Bu dee ba tey Bergamo, ku ñuy wax Sëñ Bara Fall, nekk dëkk bu ñuy wax Kéré Daaro, moom mooy 328 96 30 561. Ñooñu ñëpp rek Italie la nekk. Bu dee Espagne, sëñ Dame Lo nekk Salo, moom it moo fay suñ ndaw li nga xam ne maanaam moo ñu fa nekkal. Képp koo xamante ni dégg nga suñ kàddu rek, lépp loo xamante ni jëm na ci liggéey bi, lépp loo ci bëgg a xam rek, boo ko laajee moom it mu leeral la ko. Addi ju waay bëgg a joxe it, boo jaaree ci moom it mel leen agsi na. Moom numéro téléphone mooy 602 35 32 92, mooy Serigne Dame Lo nekk Salo. Bu dee Côte d'Ivoire, Mame Dieng Faye moo fa ne. Bu dee France, Serigne Djili Mbacke Koso Gànnaar, moom it di turandoo Sëñ Abdou Khadir, di lépp ci kër gi, moom it moo nekk foofu France. Képp koo xamante ne gis nga ko rek, moom it ba tey moom moo ñu nekkal foofu ci France. Cheikh Camara it moom moo nekk Turquie, moom nga xam ne. Waaye nag mboolem bu ngeen gisee ñu di ko leeral nii, gannaaw day liggéey boo xamante ne dëgg la, bërëb yi kenn ku ne am na yoo xam ne sax mënees koo lim, waaye nag ginnaaw nit ñi dañ ci am yéene, kenn ku ne maanaam boo sañoon, maanaam bu ñi nga xam ne teg nañ leen ci bërëb, ku ñëw ci yow wala seeni ndaw ñëw ci yow, lépp loo xamante ni wala nga bëgg a leerlu dara, wala nga bëgg cee def, wala nga bëgg cee wax loo ci bëgg a def rek, ñii moom koo ci gis rek na nga xam ne maanaam ñooy ndaw yi mbooloo naatal Tuubaa. Kon nag ñu ngi gën a santaat Yàlla, di leen gërëm, te fas yéene nag liggéey bi ñoo xam ne tàmbali nañ ko, ndax ba ñuy sëñ bi joxee ndigal ca màggal Poroxaan ga lan tàmbalee ànd ak nit ñi di nekk ci liggéey bi, nekk ko ñoom Maam Thierno ci diggante plan yi, ba Yàlla dogal ñu jàpp bis bi ñuy war a jébbale liggéey bi, mu tombeek bisu màggalu Sëñ Abdou Khadir, muy keroog ci université bi ñu dikk ñun ñëpp commencé yendu foofu, ñu présenté lépp, jébbalaat ñu liggéey bi nga xam ne léegi liggéey bi mu ngi ci suñu loxo. Ñu fas yéene nag tàmbali ko. Tàmbali nañ ci wàllum parc yi, garab yi it ñu ngi koy tàmbali wut. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo bokk taalibe yëpp, xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa, liggéey bi Sëriñ Tuubaa nag, lépp lu waay jëfal sa, lépp lu ci waay jëf rek sa bopp nga ko jëfal. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan nii ñu ko tàmbalee la ñu ci Sëriñ Muntaxa ñaanal leen ko rek ban demee Poroxaan, di ñu jox ndigal ne Yàlla na ngeen ci daje tawfeexi Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan tawfeex googu saa suñ jógee rek, Yàlla na Sëriñ Tuubaa moom nekk suñ kanam, nekk suñ ginnaaw, nekk suñ wet. Mboolem lu ñu ci def it, Yàlla na doon jëf joo xamante ni jëf ju dëggu suñu xol lay doon, te doon jëf ju pëseefu, te dara njistal bañ cee nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.